Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax a baax, leen ziare ci weeru wi tedd yi ñu nekk, weeru gàmm. Di sant suñu borom baax a baax ci dugg si gàmm gi bismillah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah. Si ñaan lépp luñ ci def ci lu baax, Yàlla nga suñu borom nangul te fulal ñu ko, barke Sëñ Tuubaa. Kon tey leçon tey bi dañuy ñëw ci banque bi. Boo demee ci banque bi nga war a ubbi compte, ñu bëri dañuy dem ci banque bi bëgg a ubbi compte, waaye dañu xam fi ñu jaar wala li ñuy wax ak yu demee noonu. Kon moo tax ñu ma tuddee ko tey leçon bi abertura de conta, abertura de conta no banco, maanaam ubbi compte ci banque bi. Banque foofu, banque bi am na foo koy waxee ban lay ndurool, ban lay tekki, ban ñuy toog, mais fii banque, banco, banque bi lañ ci jublu, banque. Hola, hola bi dama si jum, l la. Kon léegi ma ñëw nuyoo bi ma jaaree ci fi ñuy jëlee ticket bi, nga xam ne mooy sa mot de passe, moom nga yor, numéro bi ngay yor pour mën ñu mën laa woo foofu. Kon jaar naa fa ba noppi, jërul ma ko expliqué. Mi ngi mel ni ma ñëw dugg jël ticket bi, ñëw toog di xaar bañ woo ma, ma ñëw toog ci banc bi war a expliqué. Léegi ma ñëw agsi foofu ne olá, nuyoo, eu quero abrir uma conta, eu quero abrir uma conta, eu quero abrir uma conta, maanaam dama bëgg a ubbi benn compte. Compte bi nag kon jërul nga xam compte lan la, parce que boo nee dama bëgg ubbi compte rek, dina xam automatiquement ne compte banque nga bëgg, ndax yaa ngi ñëw ci banque bi toog ci nga xam ni kooku ci wàllu banque bi lay liggéey. Mu ne la kon fii ma def ko bu xonq, kon yi ngay wax yow, yi nga xam ne moom ngay wax, moom lay def bu xonq mu bañ a jaxasoo. Léegi moom mu ñëw tontu leen ne la você está com teus documentos? Ab laaj la, mu ne la ba xam yaa ngi ak say document, say document yaa ngi moom.